Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Rawatina magum kilifa. Kon bu Yàlla suñ Borom dogalee mu bàyyi itteem yépp ak li koy soxla ak li koy yittewoo, mu dox yitte ju mel nii jëme ko ci bis bi, kon dañ koy jox kaddu mu yëkkati ay kaddu, toftal ci ay ñaan, fa tabarakallahu ñu barkeeloo ko. Bismillah.
Magro, magro. Magro.
Waaw, dafa mel ni néeg bu nekk dafa am bunt, kër gu nekk dafa am bunt. Bunt bi tax sëñ Cheikh Souhaïbou Mbacké yi bàyyeekoo Touba ñëw mooy suñu kilifa, suñu nijaay Modou Sarr, di kilifa yi ci dëkk bi ba noppi doon suñu kilifa. Ki fi nekk tey te nekk ci bopp dëkk bi muy rakkam, mu batale ko njaboot gi teg ko fi, nekk ci diggante Daaru Jóob ak Touba, di liggéeyal Serigne Touba ak maamam Serigne Maka Sarr. Waaye it kilifa yépp Yàlla suñ Borom dogal mu am leen te ak ñoom, waaye tër bi it ba làq ngërëm fa tabarakallahu. Kon kooku mooy dalal ñi nga xam ne tey ñooy sëti Cheikh Souhaïbou Mbacké te bàyyeekoo Touba, muy Serigne Modou Sarr. Kon sama diyaay Modou Sarr, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Rijal TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di siyaare. Kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Li waral kàddu gi nag mooy ay kilifa yu fi teew yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko Touba. Sëñ Jiili mii moom sëñ Fallu moom sëñ Sohaybu, ànd ak sëñ Laat moom sëriñ Cheikh Say, ànd ak sëñ Abo moom sëñ Modou Habib moom Daaru Rahman. Sabab bi nag li ko waral mooy ci weeru safar wii nu génn, yéen ñëpp yëg ngeen nit tudde nañ bis maam sëñ Màkk Sarr ca Touba. Sëñ Abo mii moom sëñ Modou Habib jiite mbooloo ma. Ñun ñu defi délégation dem teewe ko, taxawe ko ba mbir ma àggee ba mu àgg. Mooy bàyyi ba demee taxawee ko, muy bis bi ñu tuddoon maam sëñ Màkk Sarr. Sëñ Abo mii jiite ko moom sëñ Modou Habib moom sëñ Abdoulahi borom dër bi. Ñoom sët yi ko jiite woon ba liggéey ba liggéey ba noppi, ñu nuyoo ñun, maslaanteeg ñun, jàmmanteeg ñun. Ñu wax ni nu yéen waa kër sëñ Makk, maam sëñ Màkk Sarr yii, bëgg na lépp lu leen di nekkati ñu yëg ko, ànd ko ak yéen. Loolee mooy sababu ñu def délégation, ñu ñëw teew fi, teewal fi ñañ ko séqal ci Touba. Loolee mooy waral seen jataay yii. Sëñ Abo ngi nii, sëñ Jiile ngi nii.
Sëñ Abdou Lahat moom sëñ Cheikh Say mi ngi nii, ñu ànd ak ñi ñu àndal ñëw teew si ngir loolee. Bon day mel ni bis boobee ñu tuddoon maam sëñ Makka Sarr ñor na leen, teel ñu ngi topp jeexalit ba ba ñëw Makka Sarr, ndax ñoom ñi dafay mel ni ku topp seeni tànk tey tey lañ mas a ñëw Makka Sarr. Te bi ñëwee Makka Sarr ñu nettali leen Makka Sarr ak doxin wa ak cosaan la ak maam sëñ Makka ñu fi gonte dem gànnaar ak Sëriñ Tuubaa wax jëm ca wax ak taxawaay bam ca taxaw, dolli na leen ak taxawaay ak cofeel. Ñu nettali leen itam sëñ Saliou bis bi lim ci wax ak nim ci taxawee ak nim ci joxe ndigal. Loolu lépp ñu wax ni leen leen lu ci ne jar na ci ñoom jóg ba tax ñu jóg ñëw teew fi. Indaale nañ fi kaamil boo xam ne sëñ Modou Abiba ko bindi, sëñ laata leen ko doon bindloo moom sëñ moom ñoo moom sëñ laat ñoom. Ñu wax ni kaamil bi dañoo bëgg ñu def ko ci jumaa ji mu nekk ci, ñu boole ko ci liggéeyu maam sëñ Makka Sarr ci Makka Sarr. Ab kaamil boo xam ne sëñ Modou Abib ak sëñ laat ñoom ñoo ko sëñ laat binduloo woon, ñu bind ko, ñu jël ci kaamil indi ko ni nañ ko def ci jumaa yi sëñ maam sëñ Makka Sarr ji, ñu barkeeloo ko, ñu boole ñu muy seen liggéey, ñu boole ko ci liggéey bi. Kaamil baa ngi nii ak sëñ Cheikh Diop dañ leen ko jébbal. Ñoom nag toogaay bi xëy na du mën a ñàkk, teewaay bi ak nuyoo gi du mën a ñàkk, waaye jotaay bu mën a gudd ndax ku bëgg a dem Touba du yomb. Waaye yéen ñëpp, ñun ñëpp, mbaa boog ñun ñëpp njaboot gi nañ xam ni ñëw nañ, teew nañ te bëgg nañoo am, bëgg nañoo nu xam leen, ñu xam leen. Wax nañ ni lépp lu nu waa Makka Sarr nekkati bëgg nañ caa bokk teew ca ak ñoom. Ñu jox kàddu gi sëñ Jili mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom, sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ginnaaw bu ñu sante suñu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di ci jiital kilifa yi dëkk bi, di ci jiital itam monsieur le maire ak délégation bi mu àndal ak mboolem kilifa yi diine yi. Di wax ne ñoo ngi jóge Touba ci ndigalul sunuy kilifa Sëriñ Seex mii xalifa Sëriñ Souhaïbou, nu ànd ak sunu rakk yi Sëriñ Abo Mbakke moom Sëriñ Mouhamadul Habib ak Sëriñ Abdul Ahad mii di doomam, di doomi Sëriñ Seex, di sunu rakk moom itam, ak mbooleem sunu magi taalibe yi ñu àndal, Sëriñ Abdoulaye Guèye ak mbooleem mbokk yi. Di am mbégte lool ci ñëw fii ci dëkk bii di dëkkub diine, di dëkkub cosaan, muy Makassar, di dëkkub kenn ci mag yi àndoon ak sëriñ bi, jaayante woon ak moom. Di sant sunu borom bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu ñu ñëwee ci turu sunuy kilifa yi itam, ni ko sëñ Mot Sarr waxee léegi, daayira bi ñuy wax daayira Xuratul Hayni te sëriñ Seex dénk leen jàkkay sëriñ Souhaïbou, ñu di ko taxawee, Di fa organiser ay waxtaani diine, bokk na ca li ñuy wax université di màggal, nga xam ne bañ ko tàmbalee léegi mën na 20 at. At mu jot itam ñuy jël ay tomb di ko waxtaane ngir di ci fàttalante ci diine. Jataay yi itam ñu seet mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ñu di leen ko jagleel ngir xeeñtu seen mbaax googee ak lañ séqoon ak sëriñ bi ak seen jikko yu baax ya, di ko leeral, di ko gëstu, di ko leeral ngir jamono ji ndaw ñi ñu mën cee roy. Ci biir loolu ren dafa bokkoon ci mag ñi ñu ko tudde woon, muy sëriñ Maka Sarr. Sëriñ Mot Sarr mii nga xam ne moom sunu bàyyi taalibe la, ndax ci loxol sëriñ Souhaïbou bu la newoon, nekkoon fa ak sunuy waajur. Moom di bis ba agsee, moom mii moo jiite délégation ba, ñu ñëw jëmmal ko, ànd ak mbokk yi yëpp, taxaw fa, teew fa teewaay bu am solo ak taxawaay bu am solo ci jëf ak ci wax. Daayira bi itam loole itam doon seen mbégte lool, ndax seen itte jëpp mooy wane mag yi Sëriñ Tuubaa yi, te moom mii mu doonoon kenn ci ñooñu, muy Sëriñ Maka Sarr. Ci biir loolu nag, bi ñu fàttalee ne am na bis buñ koy defal ci Makka, moo taxoon ñu wax ne buñ ci àggee incha allahu nuñ mën a def, donte xat na lool ci nun, ndax daanaka ñooy tànki kilifa ya. Ci suba lañ bëggoon a ñëw ba léegi, waaye lo yitte yu mel noonu rek, yitte kilifa yi moo ñu xaw a jàpp ba léeg-léeg niñ bëggoon a teel a jóge du mënuñu mënewuñ ko noonu. Waaye ñu sant Yàlla bu baax a baax baax ci ñëw ci barab bi, doon ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi, doon ci barab bi mag yi àndoon ak sëriñ bi. Di ko sant moom mii Sëriñ Mut Saar, moom itam ci taxawaayam ak jotalam. Di sant bu baax itam ci dikk gi nga xam ne dikkoon nañ ko ci kër ga, fekk si njabootu Sëriñ Souhaïbou, indaale fa xéewal yu baree baree bari, andi fa mbooloo mu am solo mu am maanaam. Lañ sàkk woon ci ñoom itam muy def ab gëstu ci sëñ Màkka, ñu bind ko tasaare ko ci mbooloo ma, ba noppi ñu waajal ko incha allahu téere bi nga xam ne bëgg nañ koo génne. Bu boobaa mu bokk ci mag ñi nga xam ne tànn nañ leen, ñu war leen dugal ci téere boobu. Téere bi nag ñu ngi ko tuddee jaar jaar yi magi murit yi, muy mag yi àndoon ak sëriñ bi. Kon noo ngi santaat bu baax a baax, di am mbégte lool, ndax dëkk bi dëkkub diine la. Sëñ Mut Saar ni mu ko waxee léegi, nettali woon nañu cosaanul jumaa ji, ni Sëñ Saaliw joxe woon ndigal ak bis bi itam. Kon nag moo waraloon ñu ne nañ ñëw ñun tam barkeelu ci xeeñtu jéego yi nga xam ne mag yi nekkoon nañ ci dundal lislaam. Di ñaan sunu borom mu may nu nu yàgg koo teewee at yu baree baree bari, te sunu borom yokk ngërëm Sëriñ Makka Sarr mi nga xam ne moo doonoon barab borom barab bi, te barkeel ak njabootam lool, barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan ñu yàgg koo teewee tam daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Djily Mbacké, kàddu yi am na solo. Sama nijaay di Amadou, dañu sàkku kaamil bi ngay joxe ak ni nga koy joxee nga wax ko ñu dégg ko.
Asalaamaaleykum. Kaamil bi dama laa wax ni la ñoom ñii Sëñ Abdou Lahat moo leen ko binduloo woon, sëñ Modou Habib moo ko bind. Sëñ Abdou Lahat da leen a saral mook sëñ Laatu sëñ Soy ba ak mbooloo ñu bind loo leen ay kaamil. Kaamil waaye ci lañ jëlub kaamil andi ko, dinañ ko def fii ci jumaa ji, mu bokk ci liggéeyu daara ji. Kaamil baa ngi nii, seexuna seexuna, waaw, kaamil baa ngi nii, joxe nañ ko, jébbale nañ ko. Loolu ñoom lañ jublu, ngeen xam ni kaamil bii ñoom ñi nga xam ni Sëriñ Tuubaa lañ di topp tànki mag ñi, ñoo ko fab andi ko fi, mu ne ci jumaa ji. Saa bu ñu nemmi ko wala ñuy jàng, ñoo xam ne ñoo ko fendi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou Sarr, jërëjëf Serigne Djili. La sa waajur taamu woon ci yow, taamu woon ci Serigne Souhaïbou Mbacké sa sang ba, ba taqale la ak moom, wane nga ko ci njëkk, waaye wane nga ko ci jataay bii. Sëtam yii fi teew ci jataay bi teyit, li tax ñu teew fi mooy ba sa waajur jëlee la jox la Serigne Souhaïbou, nga taxoo ak njabootam, waaye it nga soqi ko fu baax, muy samaam Serigne Maka Sarr, muy mag ñi àndoon ak Serigne Touba ba gonte fii ci Maka Sarr, fekk Serigne Touba xomaag ba des fa, Serigne Touba dencal ko fa boppam. Kon tey jéego yi bu ko njaboot Serigne Touba doxe ci sëti Serigne Souhaïbou ñoo fekk seen fii ci dëkku Serigne Maka Sarr bi, def nañ la leen war, waaye samaam la mu liggéey lañ jot nga ci. Kon dafa mel ni.
Xadiman fi ibtidaai wasilati ak wal xam fi na Muhammada. Loolu mooy rangaas gi nga xam ne rangaas na ko, fas yéene liggéey jaam ñi, fas yéene liggéey addina bépp, fas yéene liggéey xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ca la rangaasoon, sol ay dàllam, génn nag ci Daaru Xudus ci waxtu woo xam ne jant baa ngi xonk. Nga xam ne alxuraan sax mooy la woon jamono boobu, ba jàng alxuraan jamono boobu doo ko sujjóot, ndax mooy doo ko sujjóot ko mooy ñuy ñu julee fa néew ci jamono booba. Foofu la Seexul Xadim toll ci ngont nag jëm ci barab boobu. Ñu xam ne Seexul Xadim xëyut, dafa ne am ñoo xam ne te fajar lañu xëyoon, fajar fajaru naam Yàlla lañu xëyoon, fajar te lañu xëyoon. Am ñoo xam ne digg bëccëg lañ dem, am ñoo xam ne dañuy jël takkusaan dem. Seexul Xadim ne bàyyi naa ba jant bi so, ma berndeel nit ñi ne leen am na loo xam ne mu leen ko ñàkk seen dund te mu leen ko am. Bu ngeen ko gisoon mu leen ko jënd, bu ngeen amoon njëgg attanu leen ko, kon toog leen ma dem wutal leen ko. Ku rëy responsabilité mooy Seexul Xadim. Daal di wax ne li kon bi kon sarmadan wacc almasiré sa jawfal fara lil wara li sama arim. Waxut li Mbàkke, waxut li Buso, waxut li Jóob, li waraa nañ li waraa lil waraa. Képp koo xam ne xalima ak Yàlla gi moo la bind gi Seydina Muhammad, Seexul Xadim ne yaa bokk ci ñi ma taxoon a dem, amul kenn ku desoon. Mu ber leen leen ñamu Tuubaa. Serigne Saliou Mbacke moo nu leeral lan mooy ñamu Tuubaa. Serigne Touba daa wut ab gàtt, defar ko ba noppi, jox ko mag ñi, ñu xewlu ba noppi, mu ataaye leen ci loo xam ne leen damay jihaati. Am mag mu jooy dal ci kawam ne ko doon bàyyee bett su xamoon da ngay jihaati, ñu wut ay ngànnaay ànd ak yow na saxaaba yi defoon ba Rasul am ndam ñu def ko. Sëñ Tuubaa ne leen déedéet, laa ikraaha fii diin qad tabayyana ar-rushdu mina al-ghayy. Xeex amatul, xuloo amatul, lenn amatul, jihaad nafsi moo am. Man rek ay dem, man rek, man rek, benn xaftaan, benn xalima, benn butéelu daa, seen saabu sumay sotti xalimaam, benn daalu karabat, men képp maa dem, man Ahmadu. Ñu walbati ko fas wi, mu génn ci bunt kër bi.
Ne tawaytu tariqal xawmi waqtam bidaayihi wali xat xaral xaajaat faro basi. Sëñ Tuubaa wax ne Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jege ma fii te andil ma xalima, andil ma kayit, moo xam ne li ma doon. Sëñ Masamba, Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi lay leeral ne li Yàlla bind maa ci mag, maa ci man, maa ci raw, maa ci mag, maa ci man, maa ci raw, danaa la ko leeral. Bi sëñ Modou mi ñëwee jox ko loxo, dégg sëñ Tuubaa wax ne maa mag, maa man, maa raw. Sëñ Modou bi ko ne yow warul tool de, ana lu koy ñeenteel? Sëñ Tuubaa ne ko loo jàpp ne moo koy ñeenteel? Mu ne ko ana ngëneel, yow foo nekk ngëneel na fa. Sëñ Tuubaa ne ko ngëneel yaar la ba maa ngi ci Seydina Muhammad, la gën ca moom tam sëñ ma koo jox, jox na ma ko saasa, la gën ca moom te Yàlla dénk ko ko woman na ma ba ci Yàlla mu jox ma ko. Mu bind ñaari tawaytu, tawaytu tarixal xaw mi waxkatam jaay daa di wax ne la gën ci Yàlla ci ngëneel jox anna Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam daa di ma ko jox. Daa di wax ne man de àgg naa ci njobbaxtalu yéeg ci garab gi ba tiim xob yëpp, sama dënn génn ci biti, lépp lu Yàlla su borom denc war na ma ko. Axwaali seen ma soon la amul laa ilaaha illaa hu. Daa di wax ne bisa ngi ñuy jot boo xam ne amul kenn koo xam ne mën naa xam ay taalibe ni mu toll, ñi dund ak ñi dee, ñi nekk ba sax ak ñi àgg dimbali, kenn ku ko xam ku dul man amul. Seex Xaadim ne Yàlla xamul kenn ku mu doon. Xam naa sama ñaar taalibe muy dund, xam naa ñu faatu, xam naa ñu àgg ñu texe leen ëllëg. Daa di wax ne li yaddi nox leen karimin naafiin samadin daa di daraam tatimatu su la diini. Maa ngi ànd ak yéen tubaab bi, du ma leen faj dara dara, soxla woo ci yéen dara dara, du ngeen ma sant dara ma def ko, du ma ne woy, du ma ne wóoy, du ma ne waxkat, du ma ne fu ngeen ma jëmee, du ngeen may def kañ mu dellu see baax na, lu ma def baax na, waaye Tuubaa laay génn ci dund, danaa di siwaat ci Tuubaa ci dund, du ma faatoo àll. Loolu bokk na ci ak njàmbaaram ak fitam moom ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mu den ñokket sol ay daalam wala aw fatam saa fonte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci buntu Daaru Xudoos jàkka jooju. Daa di wax ne maa ngi dugg ci yoon woo xam ne su ma dellu see yéen ñëpp da ngeen xuuru, mooy seeni loxo danaa ko taxal, da ngeen noos lu raw li buur di noos, te ku rey buur teggi leen. Bu dul woon loolu moom du man sotti. Bi ne moomu moo ci Ahmadou Bamba ca la jaar wax ne dalan yallaahu alallaahi bilaa taxaba taxabalaa ak dalan yallaahu ala Muhammadin wa xaadima ma samadi. Sëñ Tuubaa bi ak Seydina Muhammad la gën ci moom jox na ma ko, la gën ca moom te sañu ma koo jox, mu ànd ak man ba ci Yàlla ma jox ma ko. Sëñ Tuubaa nee na àgg naa ci Yàlla. Boo seetee tiroon seen taamim ñu jàngalaat xam ne li ma wax lu mat 200 doomu aadama wala 300 amul ci kenn ku ñemee wax ne àgg naa ci Yàlla. Ba dem ci mi ne noonu baaxil xadim fi mu gisaati maxdum barra ani baax min amraadi wa kabun akbara noonu sukuri ala hayati abdan xadiman fasbi adi askuruhu subra la sina saribo mi ci bi am saribo. Sëñ Tuubaa nee na am naa ngërëmal Yàlla, am naa ngërëmal Yàlla la wax. Amul kenn koo xam ne, amul kenn koo xam ne ñeme naa taxaw bind ci ab téere naag naa ci ngërëmal Yàlla. Sëñ Tuubaa moo wax ne raditu an rabbi wa rabbi raadi anni bila dur wal amraadi akramani mu'minu bil imani indi sumataani lii salabal qur'ana wal uluma man laa yasal ma. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla segalal na ma alquran jox ma diggu anaan ko. Daal di wax ne maa ngi leen di leeral ne sama mbir mooy xasida yi. Daa di wax xasida yi baaxal xasaayidal kiraam wala ñu doxal xel maram. Daa waxoon ma ngi ne leen lii ma soxla, li ngeen soxla mu leen ko am, man maa ko mën a am, man maa ko mën a am. Su ngeen ko sox gisoon mun leen koo jënd, dafa sew ba mun leen ko gis, dafa diis ba attan leen ko. Daa di wax ne kon toog leen ngeen lekk ngeen naan, ma dem jëli leen xëy na maram. Cheikh Modou Moussa Ngo mooy
Joxe leen addiya yi, joxe leen addiya yi Serigne Touba.
Mooy wane ne
Serigne Touba mi muy waxtaane moom la seen maam fekki woon Gànnaar.
Ma ne ko Masamba
Ba moo ko may bis bii, moo ko may sët yu mel nii, moo ko may dëkk bi.
Maa ci raw. Bu demee ci téere boobu dañ fekk Sëñ Tuubaa bi wax ne jaamu naa Yàlla 70 000 at yow bi Aadama ko wax, 70 000 at jaamu naa ko Yàlla ngër ne Aadama ko wax. Daa di wax ne allamani maa kaana qabla xalq man kaana bi dana ay talaax boobu mooy Sëñ Tuubaa nee na bind naa li ma bind ci xasida mu leen ko xam. Ñu bind 76 ans, déedéet déedéet, ñu ne bind na 76 ans, déedéet. Benn naar rek ci Mauritanie moo ne man li ma yoroon ëpp na 6 tonnes 500, te Cheikh Amadou Khadim moo ko jënd ci 102 dërëm, te jëm bindiwut ci man, tàmbaliwut ci man, yëmut ci man. Sëñ Tuubaa nee na ca mbayul axlaa bi su borom jëlee ndox mi parce que yéene bind Aadama Xawa, maa ngi koy teewee. Mu bind Aadama ñoo fa naa fi ruux, Cheikh Amadou Khadim nee na maa ngi koy teewee. Mu jël dënd bi def ci li mu bëgg a def. Cheikh Amadou Khadim nee na jamono boobu ba fii may toog ma sàmba amul lu ma fàtte. Fii may wax ak yow ba sax kenn ku nekk maa ngi jàkk xër àjjana, amul lu mu umpale. Kooku nag moo fi bàyyi jàmbaar jooju Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim al Aziz al Harim. Mu mel ne bi Sëñ Tuubaa demee gis nga bu nit bi daa waxoon ne Abibullaahi Ma koor yaanan yalaa ko na masakina wa Kajoor kasaa bawul wasinu suma Saalum kasaa bañu bam suma Ñooro wa Njaamu suma negi suma Waalo kasaa Ndakaaru bari muyit yalaa ko ila ana Mboro wa saara ila Konakri suma Galwaa. Ba muy jeexal mu ne ata min bahri Mayomba ni Tuuba ila dari Jerusalem ana ila Tuuba. Waaw kay, ana ila Tuuba diggante Dakar ak Tuuba 200 kilomètres yu manqué. Sëñ Tuuba fa mu doon waxe sariya ni ila Tuuba yasir rujuhi li Tuuba wax mi nii waxi nii asan wala watu di sàmm siana fa mu ko doon waxe ak Tuuba 1000 kilomètres la ak 700 dox. Mu ne Tuuba la fas yéene dem daal suñu borom ne ko wàcce naa la Ahmadu. Mu ne ko dama dellu de, du ma dellu Tuuba te defaloo ma li ma lay wax muy waccaal ak ital jaaraama sëñ Tuuba wa ital waa defal ma fii ma toog. Jébbal na Moustapha kalaam ala binaay jaami ñu jël beneen bay bi andi ko. Sëñ Fallu ne ko wax lii, ñu ne ko diw, mu ne ko wax lii, ñu ne ko diw, mu ne jox ma kayit ak xalima ma feyaloo. Ñu jox Cheikh Mamadou Fadel xalima gi mu ne nii Moustapha bàyyi mag Cheikh Fallu rek ko am am bukki yomb na yor bi xalam jafe na. Nii Moustapha bàyyi mag Cheikh Fallu rek ko am am bukki yomb na am yor bi xalam jafe na. Cheikh Mamadou Moussa ca Tindodi ga ma dëkk man suñu maam anoon ñoom ñu doon fa dox moom Cheikh Mamadou Moussa moomu def na fa àjjana ba tàyyi. Am na bis boo xam ne maam Serigne Diaw ku ñu wax maam Serigne Diaw ànd naa ak Cheikh Mamadou Moussa mu yor ñetti bal fetal, ñetti bal fetal. Biñ génnee ci gannaaw kër gi seen ay domin maam Serigne daal di ko joxoñ ne ko léegi ay ndaanaan la. Sëñ Modou Moussa ne ko bisimilah. Maam Serigne Diaw mooy mu tiire bal yi mooy mu teg ko loxo ne ko ba nga ñëw ñu dee waroon mu ko fetal loo. Mu ne ko bisimilah, mu jëlaat beneen bal bi dóor mu mooy. Kon man na kon jàpp naa ne benn bal moo des. Cheikh Modou Moussa jël loxaam dugal ci biir poche bi génne benn bal jox ko mu taal ko bal bi suus. Sëñ Modou Moussa teg ko loxo ne ko ba ma bokkee ci Xaadimu Moussa ñu tudd ma yonent bi saasam man Moustapha lépp lu ma laal du ay bal. Ñu ñëw ñaar jàmbaar yi tënk muy Cheikh Darou Assane Ndiaye ak sëñ Massamba Diop Samb. Sëñ Darou sëñ Massamba Diop Samb mi ngi gisee leeru Cheikh Ahmadou Bamba ci malo ahla mu wàcc moom di ko topp, mu wàcc moom di ko topp, mu wàcc moom di ko topp ba bokk jën daara ci Mamour Sali si 13 at la ko sëñ Massamba Diop tàmbalee topp ba 15 at, ba 16 at, ba 17 at, ba bind kaamil. Sëñ Massamba Diop Samb xëy na sëñ Tuubaa sa sas wi doo ko bay, maay bay sas wi, bay sas wi, maay bay saw sas, bay saw sas ngir li ma gis ci yow du ma ko wàññi ko benn yoon. Benn yoon ñu sëñ Massamba Diop ne ko sëñ Tuubaa ngi ci kër baayam nga bàyyi sa ndey sa bàyyi di wut alxuraan di ko bay aw sasam moom dana mokkal yow doo mokkal. Sëñ Massamba Diop Samb ne leen sëñ Tuubaa xoy mën na ma ci yaramam loo xam ne bu ne moom demal ba géej danaa ko dem. Bi mu bayee soosu àjjana ba noppi daf ko ne Massamba Diop, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyi nga ma sama dina, mu ne ko waaw, mu ne ko bàyyi naa sama àllaaxira bu yomal xiyaamee lu la Yàlla topp na ma ko topp naa Ahmadu. Li am njariñ ñu mën ko jariñoo mi ngi ci Ahmadou Bamba. Wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri bil adari. Sëñ Massamba Diop Samb ngoog Cheikh Darou Assane Ndiaye jamono bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa nee na mënatu a jàngale képp ko amati yitte na ci dem ku munti jaayante. Bi mu tekkee bagaasam bëgg a jóg bëgg a dem, sëñ Massamba Diop Samb moo ko ne Yàlla na am lu nu boole te mënul dem te man dem ma. Mu teewaat ko fa ba mu toog fa liggéey Sëñ Tuubaa boo xam ne Sëñ Tuubaa taxaw na ne sëñ Massamba sëñ Darou Assane Ndiaye mii lu ko góor di rawe lu soobare Yàlla doon waaye lu ñu liggéey. Ma ñëw ci jàmbaar ji nga xam ne mooy sëñ Moussa Mohamed. Yàlla ñeenti téere la yor. Dégg mu baax na ci li ma wax. Ñeenti téere la yor. Benn bi jox na ko Cheikh Khadim kamal na. Téere ñaareel bi jox na ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Téere ñetteel bi jox na ko Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Serigne Cheikh boole téereem ak téere bu bii sëñ Moussa bàyyi ko fi ne sëñ ne nag Cheikh Amadou Si Mbàkke soxna la maa ngi dem Taïf. Su ma ñëwee danaa la jiyeel new ya nga fekk ko ba dana neex. Keroog ba mi sañ ci Taïf sëñ Fallu àndoon sëñ Tuubaa sëñ Fallu moo ko ne yaa Taïfan yaxsa nawaaxibi darihi lusmil xalifati Mustafa fi Taifi ma huwa al aramili wal ufaat jamiihum ma bayna raajin min wal xaalifi. Ne ko fii la sëñ Mbàkke jël neew ji def ko ci saako bu ñeelaane jox ko Cheikh Mourou Moussa mu matal ko boppam defal ko lépp raxas ko Jiyee ko boppam ne bu ñëwee Mbàkke Mouhamed dana neex. Sëñ Mbàkke Soxna Lo am na mag ñu jóge Tuubaa dem Taïf, mu ne leen kóol bi kóolu yàlla bi, kóol bi góor yàlla yi wër fu ne ñu tuñ tuñi fa mi ngeen man ma téye fii ci Taïf. Kooku mooy wajur Cheikh Mahamadou Moussa. Boo gisoon Cheikh Mahamadou Moussa ma fa mii nekk Taïf di doomi sëñ Mbàkke, waat naa ko jëmmi Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne maa ngi lay leeral ci képp koo xam ne waaw bàyyi maa ngi ñaan rek ndax dama am yéene yëngu sax def ma ko. Billahi la si laa ilaha illa huwa, buñ mënoon nañ ne bu suba ngeen toog di ma digg bu suba danaa rañaane tindo di dem jaaw beeg pële ngiso bun dooki dem Taïf ak ser sa suñ dooki ay temps gis de formule. Am na Moussa moom doon Moussa Baro la xanaa anam Moussa Baro bismillah. Cheikh Moussa noo bokk turandoo Cheikh Modou Moussa yi, noo bokk turandoo Cheikh Modou Moussa yi werante woo ne chaque màggal tindoo seen màggal Daaru Xudoos dañu yóbbu 100 kaamil ak 1000 xasida ak 400 kaas def ko addi Cheikh Darou Assane Ndiaye. Serigne Saliou moo ko tuddee Miftahul Nasri ne ma liggéey bi dellu gannaaw. Man nag maa ngi leen di leeral ne billahi lasi laa ilaha illa huwa, barke Cheikh Darou Assane Ndiaye, seen bis bi du dellu gannaaw mukk. Bindal heure bi bind ñu ko fekke woon giñ naa ci Cheikh Darou Assane Ndiaye, képp koo xam ne bokk na ci dëkk bi wala bokk jox bi téye loxoom ci gàcce doo nga lay dëkk, waaye bis boobu dellu gannaaw. Barke Cheikh Amadou Moussa. Bu fekkee ne sama maam liggéey na Cheikh Mamadou Moussa, bu fekkee ne Cheikh Amadou Khadim radiyallahu anhu gërëmul sama maam, billahi la si laa ilaaha bis bii du dellu gannaaw mukk. Cheikh Moussa, man lu may liggéey ci kaamil laa ko jëmee. Damaa bëgg ñu jaayante lii may wax, waaye li ma déglu baax. Ku jàpp ne dama yalwaan la nga yor na ko téye, man am naa seere. Dama ne kaamil yi may ci mooy kaamil yi 400, ndax mooy kaamil yi xonq yi mu këyit mi gën a dëgër, mbind mi gën a leer, te kon ni mën nañ koo jàng. Bu màgg jëlee ma joxe 10 kaamil ci gone ndaw yi, ren joxe naa 15 kaamil ci mus turandoo yi si Moussa yi nekk daara ji. Mu jabaa nga man sëñ Cheikh sëñ Mbàkke ba dinaa jox téere yi mu teg ko ci kawam ne ko dugal it biir néeg bi, ne ko sëñ Tuubaa dana ci liggéeyloo ba ne si kenn seetaan. Man nag kenn dong laay woo, kenn sëñ Moussa Mohamed. Ñi fi nekk di soppee sëñ Moussa Mohamed ñëpp laa wax, góor ak jigéen, maa nga ndaw, nañ ma dagale loolu. Xoola 10 kaamil, 10 kaamil yi 4000 la doon, 10 kaamil yi 20 kaamil 40 000 la doon, 50 000 50 000, nañ ko xool. Juróomi kii jox na juróomi kaamil. Barki sëñ Mourou Moussa, ñu góor ak jigéen, maa nga ndaw, ku defee nag yàlla nag nga ko téye. Sëñ bi jërëjëf, ñëpp laa wax. Comme nekk Cheikh Mouhamadou Moussa Mohamed, bisimilah. Waaw, lii ngeen ma jox moom maa ko moom, waaye lii moom Moustapha wecc ko. Dagale loolu ba noppi rek, ba noppi dana ñëw. Waaw, ay bisimilah. Barki sëñ Bamba. Waaw, xaaral, dina ñëw, dana ñëw de. Barki sëñ Modou Moussa. Benn waaye damaa laajoon ca garage benn ñu ne ma mu yéen murid yi da ngeen war a màggale bu ngeen ko safaree du ngeen di màggale. Ma ne ko leen moom la ñu safare, waaye leen di màggale sëñ Tuubaa nu koy jox. Allahu akbar. Leen moom la ñu safare, waaye leen di màggale moom sëñ Tuubaa nu koy jox. Barke borom Tuubaa. Waaw, bisimilah. Waaw, ko ma joxe na ko joxe ci kaamil barke sëñ Tuubaa. Waaw, ayca bisimilah. Ayca, ayca, damay tànk na. Bisimilah. Ñi dégg nañ ma kenn ci temps bi jeex na, kuy joxe na ñëw joxe ko rek, ñuy continuer waxtaan. Sëñ Moussa Koli jërëjëf, sëñ Moussa Baro jërëjëf. Baye Gora Sarr jërëjëf. Dëkk bi nag man jàppoon naa ne du ma añ tey ndax Njóob ak Sarr rek fi daje.
Jàppoon naa, waaye nag seetlu naa ñaari yoon, waaye dañu koy jigal rek. Di siyaare bu baax sëñ Mamoun Sylla, maa ngi koy siyaare bu baax, ak sëñ Ngagne Diallo, maa ngi koy siyaare ñoom ñëpp. Waaw, suba ngoon rek, guddeeg bëccëg nii la. Léegi sëñ Tuubaa nañ jàpp rek li sëñ Moussa wax, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, na dem rek, nga continuer rek. Jërë ngeen jëf. Sëñ Cheikh Sarr, jërëjëf. Bis bi nag noo koy ànd, insha Allahu tabaraka wa taala, nooy ànd bis bi bu soobee Yàlla. Saa bu ñëwee ñëpp ko rek, insha Allah dana ñëw. Waaye nag jëmm ji, waaw, Moustapha Ni Axyaar yi muy tourné sëñ Moussa yi danaa fi ñëwaat ànd sëñ Moussa mii dëkk bi moom nañ ku ci bind tur Moussa, sëñ bi joxe ndigal, joxe na ndigal ñu bind turandoo sëñ Moussa yi ñëpp. Bisimilah, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon képp koo xam ne bokk na ci turandoo sëñ Moussa yi, danañ fexe ba sëñ Moussa jox ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Moustapha, waxtaan bi neex na, xam naa doyluñu, waaye temps bi moo ñu xoj. Kilifa yi toog ci kaw dañ leen sax lu setee gis, ndax kenn ku ne xam na seen yitte, waaye taxul ñu soññee, taxul ñu def dara, toog rek di xaar ngir wàccuwaay wi nga xam ni jox nañ ko dëkk bi ci dëkk Serigne. Mu mel ni li nga xam ni moo sañcoon dëkk bii, dañ koy doore bis, rawatina bisu diine muy alxuraan. Jàng nañ fi 91 kaamil jëmee ko ci Serigne Maka Sarr ak njabootam, yàlla na ko suñu borom jotale. Mu mel ni Serigne Amdi Seck mu Serigne Cheikh Seck Rijaal teew na fi, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Waaye Serigne Mamour Syll, sama nijaay Bada Diop mii daf maa yóbbante ci yow ak sàmm ngoram ak yar ak njabootam. Sama maam Serigne Modou Diop Maka Sarr fekk si ko fi mu dëkkoo ko, daggal ko kër, ànd ak moom mu jël ay soxna. Ñu sosal Serigne Maka Sarr bis ci lu départ ci ndigalu Serigne Saliou, tàmbali jumaay ji ba àggale ko, jullee ko. Ñu di ko ànd ak ñoom, ñu dem ba mu yàgg ñu ko suñu maam Serigne Modou Diop Maka Sarr, Serigne Maka Sarr ko dëkkoon, kon nañ tàmbal suñu bisu maam ci bis Serigne Maka Sarr. Bu ñu ñëwee, bu ñu organisé ci bëccëg gi màggal gi, bu ngoonee ñu gont. Bu la ko sama nijaay Bada Diop mi waxee, bi nga tàmbee ci dëkk bi, da ngaa dem ba ca kër ga nga jox ko addiya yu am solo jëmee ko ci bisu Serigne Modou Diop Maka Sarr bi nga teewee ci bisu Serigne Maka Sarr. Sama nijaay Bada ne ma nag ma santal Mamour Syll, ndax loolu mu def te ngeen di ko organisé di Serigne Modou Diop Maka Sarr, loolu sama xol daf cee sedd, nag ma ko santal. Kon loolu rek dafa mel ni waaw. Kon sëñ Modou Diop Maka Sarr yooyu ma doon wax te Serigne Mamour Syll def déplacement ànd ak délégation bi dem fekk leen fa ci kër ga, fekk fa xalifa bi Serigne Bada Diop, mu jox ko participation bu am solo jëme ko ci bis ba ñu def ko ci bis Serigne Modou Diop Maka Sarr ba. Sëti Serigne Modou Diop Maka Sarr yooyu nag nga xam ni ñooy seeni géwël, ngeen dëkk ak ñoom di leen teral, tàmbale ci maam ba ca baay ba agsi ci kii fi teew tey di Serigne Bada Diop ak i doomam ak i jarbaatam, te teraanga jooju du dakk mukk ilaa ajali musamman. Bis bii ñu ànd ko ak yéen bañ ko commencé ba tey, ñoo dellu siwaat di ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ñi fi teew ak ñi fi teewul, jël enveloppe bii ana Moustapha Baro jëmee ko ci bis bi. 10,000 la sëñ Modou Diop Maka Sarr ñoo ko barkeelu ci bis Serigne Maka Sarr ak xeeb ko ak sàkko ci seen barke maam, ngeen ñaanal ñu lépp lu nit def ci bis bi, buñ ci àggee ci bis bi ñu def ko ci, ndax ku yaatu kat ka sanc ab dëkkam dëkkal la fa moo la yaatal. Kon suñ fi mënee woote dara wala ñuy dajale dara, Serigne Maka Sarr ñu ko may ak njabootam ki nga xam ni ginnaaw buñ fi jógee ñoo boot suñuy maam roggante leen ba tey mbootu moomee dogul saa su ñëw ñu ko yeesal. Kon loolu yal na jëm kanam, yal na yàgg. Mboolem nag sëñ Modou Diop Maka Sarr yëpp, sama nijaay ba daa ngi nii, xam naa sax ci kanam dinañ ko jox kàddu, waaye ñii fi nekk tey dañoo xamatu lu leen di def, moo tax ñu bëgg a jox Lat Sarr kàddu gi mu présenté délégation yi fi teew, waxtaan ak ñoom, wax yi nga xam ne activités yi nga xam ni def nañ ko ci dëkk bi ak soxla yi nga xam ni am nañ ko ci dëkk bi, ñu Jox ñi nga xam ne tey ñoo fi teew di suñuy gan kàddu gi, ñu leen sëñ Laat kàddu gaa noonu, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu chef de village Baye Gora Sarr, di nuyu imam Ndiya Mortala Sarr ak Baye Cheikhouna, di nuyu monsieur le maire de la commune de Mérina Dakhar, Mamour Sil, ak adjoint maire Xaar Mbay la àndal, di nuyu monsieur Ngagne Diallo, président ànd Suxali Kajoor, mu ànd ak collaborateur Mame Gor Dik ak délégation bu mag, di nuyu Amdi Kunta mu teewal fi Pastef ànd ak délégation bu mag. Monsieur Aymirou Ñing yable na fi délégation bu mag, Mor Nar Gueye jiite ko. Monsieur Gora Gueye Thiam, muy entrepreneur bi nga xam ne mooy liggéey poste de santé Makassar, ñëw na ci bés bi. Monsieur Ousseynou Fall, ànd jëmmal yaakaar yi, moom it ñëw na, dafa am ngant mu tourné, waaye teew na ci bés bi ak délégation bu mag. Ñi ngi nuyu mboolem délégation yi nga xam ne dañ fee ñëw tey ci bisub suñu maam. Tax na lool ndax courant bi dafa coupé, waaye taxul kenn def daal doodu toog fi nga toog rek. Kon sant nañ leen bu baax, di leen gërëm ci turu association ànd taxaw Makassar te Moustapha Baro jiite ko. Ndax bu may wax ci kàddu Moustapha Baro laay waxee, ndax ñun ñëpp moo ñu jiite. Man ci bureau bi laa bokk, waaye ñun mooy président association. Di nuyu monsieur le maire, di ko sant, di ko gërëm, ndax heure bii daaw yaakaar naa bi ma jëlee kàddu ci laa waxoon Makka ñaari problème ñooy yi gën a taxaw, muy poste de santé ak forage bi. Yàlla dogal bi ma ko waxee, moom mu jël engagement ni dinaa wote ci budget 2026, dinaa ci dugal 60 millions pour def ko ci poste de santé Makassar. Yaakaar naa loola am na ay jéego yu tàmbali, ku jaar ci ginnaaw kër gi di nga ko gis. Kon monsieur le maire, association bi ngi lay sant di la gërëm. Tey ñaan rek yal na liggéey bi àgg te mucc ayib ci barke Serigne Touba. Di sant bu baax monsieur Ngagne Diallo, ndax daaw wax naa leen réalisation yi association bi def, du ma ci dellu si, waaye bañ fi jógee daaw ak ren am na ay réalisation yu association bi defaat, ndax jumaay ji dañ koo solal mbubb, biñ defee xayma bi 15 millions la, ñu dajale ci dimanche ba dimanche ba del si 12 millions ñu def ko ci jumaay ji. Monsieur Ngagne Diallo def na ci participation bu am solo. Kon association bi sant nañ la ci, gërëm nañ la, ndax damay wax jumaay ak ndox lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ku ko def suñ borom fay la, waaye bu la neexoon doo ko def. Nga mu ñëw fi defar def ci xaalis bu bari bu tàkku, ba mu paree mu xool mbaarum jigéen ñi ni moom mbaar mi rafetluwul jumaay ji ni mu rafetee ak ni mbaar mi mel. Kon am na engagement defaral jigéen ñi mbaar mi. Kon Ngagne Diallo, Makassar gépp sant nañ la ci turu Moustapha Baro, président association bi, ak ci turu Baye Gora, chef de village su Makassar. Di sant bu baax Amdi Kunta mu nekkal fi Pastef, ndax heure bii daaw mi ngi fi woon te déplacement yombul. Kon association ànd taxaw Makassar sant nañ la, gërëm nañ la ci teewaay bi. Mu am lu am solo nag, ndax jumaay ji def nañ ci 12 millions waaye àggul, ndax giri yi dañ ko war a defar. Ba léegi budget bi dafa seer ndax mënul pare. Porte yi, budget porte yi mi ngi ci 1 million 700, te xale yi Makka laaw la te tubaar fa kàlla ñu jàmbaare lañ, ndax bépp cotisation bu ñuy def rek dinañ ca def ba def ca luñ mënul. Damay wax ni boo doon wër ci commune Mérina Dakhar, ci 115 villages yi ne Mérina Dakhar, boo doon wër dëkk bu mën a xëy dajale ci genn ngoon 3 millions, boo wëree ñaari dëkk doo am ñett. Genn ngoon 3 millions dañ koy dajale. Kon ay jàmbaara fi ne, waaye daa am loo xam ne nag xaalis kese mënu ko, dafa am loo xam état ko man, daa am loo xam ni ku guddub loxo moo ko man. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo Lépp loo xam ne Màkka soxla na ko te ñun suñ loxo jotiwut fa, ngeen dimbali ñu ba Màkka jot ci, ndax Màkka dafa war am lépp, daa war am ay yoon, daa war am lépp. Forage bii ci ginnaaw kër gi, heure bi daa waxoon naa ko, dafa paan 1993 dañ ko ba noonu. Ñun ci forage su Kokki la ñuy naan. Dëkk bu toll ni Màkka, Kokki paan na 4 fan, dañuy rootaani, fas yi dañoo mujj sax sonn, ndax Màkka li ñuy utiliser ci ndox rootaan yombul. Monsieur le maire yabaloon na fi ku def débit forage bi, def na débit bi à 4 284 500 francs. Bi ma ko woo ni ko débit bi nga def 4 284 500, dama cee gis 12 panneaux solaires, panneau bu ne 65 000, boo ko multiplier day def 780 000. Man ko man de dañoo amoon centrale solaire boo doon dawal dëkk bi, mi ngi ci 24 table te mi ngi ci ginnaaw kër gi. Man damaa xalaat ni buñ dee équipé forage bi ak salaire, ñu amoon centrale solaire wax Màkka ko moomoon di ko fay, 24 table ne ci ginnaaw dëkk bi, ñu jëndi waati table te table yi ne fi man d'accord mi nañ jëli table yi équipé ci forage bi, te boo ko ci moyen day def 3 504 000. Kon nañ jaayante 3 504 000 pour ñu defar forage bi, Màkka di naan. Ku ñu ci mën a dimbali fekk ñu ci. Ki ko góor mi ñëwoon seet si ko ni ma dañ koy bënnaat profondeur à 30 mètres, mu ne machine bi dana dem ko ma ban dëkk dinaa fi ñëw seet si ko. Waxoon na ma dina ko seet, ñëwul sax, waaye waxoon na ma dina ko seet. Kon 3 millions 500 tewuñu nan jaayante pour forage bi baax, ndax bu forage bi paane ñëpp sonn. 12 millions biñ koy dajale motul une semaine dajale nañ 12 millions. Kon nañ jaayante pour forage bi baax. Itte la ci Maka Sarr, itte la bu baax, nañ ci jaayante. Képp ku ñu ci fekk, fekk ñu ci. Damay wax ni Màkka dañuy dox, ku ñuy dab ci yoon wi nga ñuy fekk, ndax gone yi jàmbaare ñoo fi ne. Kon nañ leen ñaanal ba seen wërsëg yokku, te yaakaar naa bu wërsëg yokkoo, lépp lu Màkka bëgg dinañ koy indi. Daara ji ñu tabaxoon à 8 millions 800, dañoo defaat jeneen daara depuis daaw fi ne àgg na bañ kuule nañ fi gone yi war a jànge, kuule nañ ko ba defaral leen table yi ñuy jànge. Mi ngi ci 4 millions à 500 mille. Kon Maka Sarr gàccaangalaama xale yi, jigéen ñi jàmbaare dëkk doon bay di dunde, am problème. Dëgg la, tool bi tàmbali nañ liggéey bi, waaye liggéey bi taxaw na, ndax bënn nañ forage bi, waaye ba fii ma lay waxee yow travaux yi àggul, poulailler bi ñu xaddoon sax naaw na. Kon nañ ñu jàppale bu baax. Màkka dafa soxla ñu koy appuyer, ndax dëkk bu am ñuy liggéey dafa war a am ñu leen di appuyer. Dëkk la boo xam ne dañuy liggéey, dëkk bu nungoo liggéey, bu nungoo joxe seen alal lañ. Kon ñu ngi tàllal loxo bépp responsable politique, ñu ngi leen di tàllal loxo.